Ngeen jëf.
Merci beaucoup, jaajëf. Li fi nekk ci la ñuy doore mu di Observateur, du ñu sori. Njiitu réew mi Macky Sall, bu yàgg ba léegi Abdoulaye Wade ngi génnee ay kaddu di ko joor, di ko xas, di gàll ay tuumaam ci ay tuuma kon ci ndoddam. Kenn déggul Macky Sall mu wax ci. Yéen kay bi di Observateur nañu da ci dul wax en public, mais Macky Sall ñi ko jege li mu leen wax moo di waxi Abdoulaye Wade joojee metti na ko ba fa kanamu Yàlla. Observateur xëy ci dellu soir loo xamante ne ji Macky moo ko dénk ay ñooñ, ay confidence la. Benn ca nee na li ko jaaxal rek mooy at yi Abdoulaye Wade am, ndax fi mu ne rus na fee nekk di defanteeg koo xam ne ay atam 10 moo ci manqué 100. Loolee du ko def. Li muy def mooy bàyyi kook Amath Dansokho, ndax kookee la Abdoulaye Wade xaw a maasel, bu ko defee ñoom ñaar ñu defante. Macky Sall ak li mu wax gaayam nee na muy Parti démocratique sénégalais di Abdoulaye Wade, xam naa leen bu baax, du ñoom ñoo ma mën a indil ay cóol-cóol. Leneen loolu it wax na ko mooy Abdoulaye Wade li mu bëgg moo di yàqal ma sama mandat, taf tafee ko mu jóge fi mu ñëw ci palais bi. Mais loolee Macky Sall nee na day sonal boppam rek, li gën a yomb mooy na ñëw, bu ñëwee man dinaa ko daggal ab néeg ci biir palais bi mu toog fa jàppu njàmbaram. Moom moomee ñuy sàkku mu jàppu njàmbaram di Abdoulaye Wade, xëy na jàppu njàmbaram ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji mooy Enquête. Wade moo amee xët mu njëkk ba lu aju ci renouvellement instance yu jeune Parti démocratique Sénégal mu di UJTL. Tey ji ci ngoon la ñu waroon a amal daje bi, waaye yéenekaay bi nee nañu coow la ñu ci doon séntu, jafe-jafe yi ñu ci doon séntu, maanaam fitna ji ñu ci doon séntu, tax na moom Abdoulaye Wade moo sàkku ci ñu dàq loolee ba ci jëmmi jamono ñu soog di ko def, maanaam ñu xoolaat parti bi. Mais ci la jamono daal la mu gis moo di ndawi UJTL yi seen kuréel googee mënuñu ko renouveler ci moment yi nga xamante ne ji moom la ñu nekk. Waa APR ñoo nekk ci xët mu njëkk Populaire, seen parti bi gis-gis bi nga xam ne yéenekaay bi amee na ko ci journal bi nañu absence de structuration, maanaam parti bi amul kenn structuré ko. Yëfi daal li yéenekaay bi gis moo di 6 at ba ñu taxawee léegi ci informel la ñu dox, mu di APR structuration de à la base. Yéenekaay bi nañu lii moom mooy dilemme bi nga xamante ne ji moo xañ jàmm kii di Macky Sall. Kaddu yi député Sira Ndiaye ci xët mu njëkk Populaire nee na lu aju ci seeni base faaw parti bi daf koy tegaat ci yoon, lu ko may bu dul lool rek mënuñu moytu kon fitna ci seen biir. Loolee mi ngi ci Populaire. Ñu dem ci Le Quotidien fekk fa kenn ku bokk ci ñoom waa APR, kàngam la fa, maanaam responsable, moo di Nafissatou Diop Cissé, notaire bi. Mi ngi ni moom maître xëy na dóor ci xët mu njëkk journal bi grand boubou jesneeram ñu daami na ko teg ci tàggalam, yaa ngi ko gis ni muy rogo jeeru. Yéenekaay bi nañu notaire ba ma ngay defante, Nafi Diop Cissé règle say compte lu aju ci biir APR ak it ni nga xam ne noonu la fa ñëwee, ni ko Macky Sall teeroo mu rafetlu ko. Yéenekaay bi te wax naag moom ci yéene mu di retrouvaille entre Abdoulaye Wade ak Macky Sall, yéene jooj la am, loolee mooy bëgg-bëggam. Mais journaliste quotidien yi ñu ngi koy laaj ci wax ji ndax loolee dina yomb, ndax am nañu ne gars yi APR yi daal pour ñu boddi la war ñu pour ñu buux la dafa yomb. Mu ne leen loolee lu am la, fan la ko teg moom da ko gis. Maître yemu ca, ndax nee na yoon wi dox diggante Kaolack ak Fatick loolee lu ko yàgg a ñor la, bañ na ko ba ba muy def rentrée politique. Maître Nafissatou Diop Cissé mooy wax, nee na foofee ci la ci discours am tudd na ko fa. Li ko metti mooy keroog altine premier ministre bu Sénégal di Boun Dionne dem di ànd ak ñiy liggéey liggéey ba ca woowuñu ko ci. Nee na nag du kenn ku dul Mariama Sarr, ndax dugguleet mu koy def. Loolee maître ñaawlu na ko ci biir journal bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ji daal dellu si na ci biir yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien. Grand Place moom dikk ci lu aju ci mbirum Karim Wade mi nga xamante ne ji ñu ngi koy toppee teraanga ju lewul, nii la ko xëy waxee. La Libération, La Libération nag lépp a ngi ci biir, lan ak lan la ci bëgg a wax, ku mu yitteel ku mu ñor da nga koy xoole ci Grand Place. En attendant ñun ñu dem ci Réew mi Quotidien mi xëy dikk ñun ci lu aju ci wax jëfe Boun Dionne waxoon mu di mbirum ArcelorMittal ak la mu ca wax. Yéenekaay bi nañu waa Parti démocratique Sénégal weddi nañu ko, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal. Direct Info ne ko du ñooñu rek ñoo ko weddi, ne ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa Amérique it weddi nañu ko, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ci wax ji nga xamante ne ji kon wax na ko jëmee ci wooyu la wàll. Loolee moo di gis-gis bi nga xamante ne ji yéenekaay bii di Direct Info kon am na ko ci moomi le mbir mu di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak li nga xamante ne ji kon wax na ko ci wooyu la wàll. Benn yéenekaay bu bees mi ngi nii, Pape Cheikh, Bien Public la tudd, moom dafa ñëw détail yi de A à Z dil la jàpp ci lu aju ci mbirum Petrotim ak ArcelorMittal. Moom Bien Public leeral na ko, càmbar ko benn benn ba nga xamante ne ji kon leer na ko. Li leer leneen mi ngi ci Libération, lu aju ci xaalis bi nga xamante ne ji génnee nañu ko ngir fay ci ñi liggéey ci collectivité locale yi, téye bi ñu ko téye ak coow la mu jur ak ni nga xamante ne ji noonu la ci gouvernement bi taxee ba yónnee leen, bëggoon leen yéenee mise en demeure tax ñu dellu ci gannaaw. Yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Libération kon ci la xëy dellu si waat gën ñu ko leeralal. Ma dem ci wàllu lamb ak lu aju ci li nga xamante ne ji moo di sunu lamb mi dikk ak ñun ci combat yi nga xamante ne ji ñooy combat yi gën a yàgg dans l'histoire. Bokk na ci Tyson Gris, Papa Sow, Lac de Guiers 2 ak Modou Lo Eumeu Sène. Yéen kaay bi nañu Tyson Gris 21 mois la, Modou Lo Eumeu Sène 12 mois 22 jours, Papa Sow, Lac de Guiers 2 22 mois. Loolee gis-gisu sunu lamb la. Observateur foofee laay jeexale, ñaara nga fa. Benn mooy Gaston Mbengue mi ne jamono ji Modou Lo ak Bombardier du combat bu ko intéressé. Ma yëg ci kaw fekk fa Fata el présidente, démb da doon janook taskatu xabaar yi. Yéen kaay bi nañu wax nay dëggam, lii kàdduy Fata la, borom ngénte li nee na am nay rappeurs yoo xamante ne ji dañuy def politique ngir bëgg a siiw. Pap.
Merci Mohamed.
Jaajëf.
Merci.
Jaajëf.
Gisoo ma de.
Foo nekk?
Fii de laa taxawee, dama nëbbu.
Ma xool.
Xaadim. Voilà. Maa la nëbbu mbalee.
Non, gis naa la.
Voilà, maa ngi doog a feeñ.
Gis non, gisoon naa la sax.
Ben merci.
Jaajëf.
Dinañ am replay revue de presse bi ci gfm.sn.
D'accord, bu la neexee.
Bëgg nga ci 300 000 yi.
Ah, anamu.
Mbaa yaa ngi yónnee message?
Pa aw ma crédit.
Ma da jottali ma yóot ma. Lii du 20.
Waaw.
Lii tam du 20.
Waaw.
Lii du 20.
Mais loolu nuñ ciy jotee?
C'est très simple, wax nga ko ci annonce bi.
Waaw, mais
Da nga yónnee message rek ah. FETE, loo yónnee nag doyul.
26 40.
Loo gën a yónnee ci 26 44 nga mën a am ñu may la chaque jour enveloppe bu toll ci 300 000.
Léegi oto yi nag?
26 444.
Non, dañ ngay yónnee.
Ah.
Non, dañ ngay yónnee bu dee oto yi.
Wala da nga yónnee même 300 000, oto yi, bon yeeg yooyu yëpp ah.
Waaw, léegi.
Waaw.
Léegi. Séddoo ma, ma commencé yónnee.
Ma yónnee la.
Séddoo ma, séddoo ma.
Waaw, demal, merci Mohamed. Jërëjëf, ndeke tekkiwul dara. Voilà, allez Alfi, suñu ay verrine pare na.